Asalaamaaleykum sénégalais yi ñiy seetaan ba tey fépp si àdduna bi, si dëkk Afrika yi. Ba tey ñëwaat nañ ci seen DVD wala si 3 étoiles sénégalaises, muy deuxième chaîne bu bees bi nga xamante ni créé nañ ko pour ñu mën a xam li nga xamante ni mooy xew-xew yi ak programme yi am. Voilà, vidéo bi moom la ñu defoon sànq, muy premier épisode bi. Deuxième épisode bi moo nekkaat nii ngeen di gisaat, parce que secret commerce ba tey quoi. Xam naa dina arranger ñi nga xamante ne mooy jaaykat yi ak ñi nga xamante ne ñoo yor magasin yi mag yi, parce que xaalis bi mu ngi nii, lii ngeen di gis nii 200 la bu ñu teg ci écran bi. Mais bu fekkee commerçant yi mag yi la, mën nañ jël li nga xamante ni mooy 400 yi, ñu sarax ko ñeenti nit yi nga xamante ni bokkul. Mais nit yi bu ñu bokk, parce que boo joxee ki jox kee, na doon ñeenti nit yi nga xamante ni bokkuñu tamit. Doo jël 400 yi tamit jox ko benn nit kese mu yóbbu ko. Da nga koy jox ñeenti nit yi nga xamante ni bokkuñu, ku nekk 100 francs mu yóbbu ko. Bu ko defee grand magasin bi mën a attirer ay nit yi bëri bëri, nit ñi mën a ñëw, journée bi mën a dox, bu ko defee liggéey bi mën a avancer. Noonu ngeen di def moo gën a yomb. Mais 400 yi da ngeen koy jox ñeent personnes yi nga xamante ni bokkuñu tamit fi ñuy yóbbu li nga xamante ni moom la ñu am. Parce que booy joxe benn affaire, mën nga gis benn taalibe nga sarax ko 400, wante lan moo gënoon baax mooy lan? Ñeenti nit yi nga xamante ni ñoom ngay sarax moo gën a baax ci affaire yi. Mais deuxième première vidéo bi nga xamante ni defoon nañ ko léegi léegi, muy ci premier épisode bi, mën ngeen dem ngeen seetaan ko ba tey, mu ngi ci biir DVD, mu ngi ci biir tamit 3 étoiles sénégalaises ba tey. Léegi vidéo bi ngeen di gis nii, bu fekkee commerçant yu ndaw yi la, mën nañ jël 100 francs, ñoom moom dañ leen koy yombalal. Boo leen jëlee 100 francs, ngeen weccee ko ay juróom juróom ba mu nekk 4 juróom. Xam nga 100 francs ñeenti juróom moo ci nekk. Léegi nga jox ko ñeent taalibe yi nga xamante ni bokkuñu fu ñuy yóbbu seen sarax, ñeent taalibe yi nga xamante ni bokkuñu, nga jox leen juróom yooyu nga xamante ni moo nekk ci 100 francs. Xam nga 100 francs 4 juróom la am presque. Loolu mooy li nga xamante ni mooy saraxu commerçant yi ndaw yi. Nañ def loolu, 100 francs bi nañ ko def mu nekk ñeenti juróom. Bu ko defee ñu jox ko ñeenti nit yi nga xamante ni bokkuñu fu ñu jëm. Léegi noonu la quoi, parce que bu fekkee commerçant yi mag yi la ba tey, ñoom tamit waxoon nañ leen ko mu leer, 400 yi buñ koy joxe nañ ko jox ñeenti nit yi nga xamante ni bokkuñu fu ñu jëm. Bu mu doon, parce que mun nga ñëw nga jël 400 yi jox ko benn nit kese, da ngay ut ñeenti nit, ku nekk 100 francs, ku nekk 100 francs moo gën a baax. Wala bu fekkee tamit da ngay saraxe 4000, nga jël benn nit bu nekk nga jox ko 1000 francs, wante bul jël 4000 yi jox ko benn nit kese, moo gën a am solo quoi. Bu ko defee, boo leen defee loolu, jour boobu clients yi dinañ ñëw place bi, nit ñi dinañ fees, mbooloo bi dinañ ñëw jënd si, nit ñi tamit dinañ ñëw visiter sa bagage yi tamit, dina dox bu baax a baax. Mooy 400 yi nga xamante ni da nga koy jox ñeent doomu aadama yi nga xamante ni bokkuñu fuñ jëm. Kon noonu la mel ba tey. Reportage bi, deuxième épisode bi moo nekk nii. Kon mun ngeen seetaan affaire yi fu nekk ci biir internet bi, surtout YouTube TV tamit moo yor vidéo yi gën a leer yi tamit. Mun ngeen seetaan foofu vidéo yi, doo leen fay dara. Mais tamit am na vidéo yoo xam ni balaa nga koy seetaan da ngay fay ba pare. Mun na nekk quoi, xëy na commencé gu ñu ñëw ci genre vidéo yooyu ngay gis. Voilà, lii nag moo nekkoon secret bi quoi, ñi nga xamante ni mooy commerçant yi mag yi, li nga xamante ni moom la ñu war a saraxe. Kon wax nañ leen ko léegi nag, commerçant yi ndaw yi nañ bañ a fàtte ñoom tamit 100 francs yi nañ ko wéccee ko mu nekk ñeenti juróom. Xam nga 100 francs ñeenti juróom moo ci nekk.